Asalaamaaleykum mbokki internet yu Goris Pape Pro, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Tey di samedi 6 juin 2020, tombeek Magal bu Touba Refane. Ren nag ngeen gis coronavirus bi moo ñu légal ba tax magal bi amul. Kon bu ko defee ma ànd ak suma caméraman ndànk ñu génn si biti, doxantu si mbedd yi, laaj mbokk yi nu ñu ko dundee. Kon bu ko defee mbokk yi, ngeen fàtte, bu leen fàttee abonné, ngeen partagé, aimé. Bu ko defee ñu ànd ak sama caméraman ndànk ñu dem si biti, laaj mbokk yi nu ñu ko dundee. Kon let's go, ñu dem. Ñu ngi fii cey coom ñu, bu ko defee ñu aw fee doxantu ndànk, laaj ñi ay questions yu ndaw ci mbirum jàng. Ñu dem suma ànd ak sama caméra, ñu dem. Ama, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Ñu bëggoon a xam yow tey noo gisee jàng yi ak noo ko jàngatee nga toog.
Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci sama ñaari waajur, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sama ñaari waajur. Waaw, affaire bi moom nii rek la mën a demee quoi, parce que yow yaa ngi ni doxantoo si seen quoi. Xam nga jamono moo tëddee noonu, coronavirus nag moo ñu tëj, def tëj nu, waaw, dagg suñu yitte yëpp. Waaw, noonu la fa demee nag.
Waaw, corona bi moo ñu sonal ba tey ñu ngi nii jàngu ñu suñu jàng yi nga xamante ne nii à chaque fois dañ ko doon jàng. Nga gis dëkk bi ñu doon féete ak Touba Refane ni mu rëyee, coronavirus bi ñëw tey. Ah, yow ñu bëggoon a xam yow loolu noo ko jàngatee.
Loolu maanaam mbiri suñu borom la rek. Corona bi ñuy ñaan Yàlla déwén heure saa yi ñu dundal ko ni ñu ko doon dundal rek. Waaw, mu fesal ko, mu gën a jaar yoon quoi. En tout cas daal bernde nañu, affaire yi mooy loolu quoi.
Mais berndel ngeen daal.
Bernde nañu.
Mais amu ngeen ni gan, gisu ngeen kenn.
Magal nañ bés bi, def yëpp, mais gisuñu kenn.
Waaw, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Waaw, ñu ngi leen di nuyu.
Leen ziar.
Yéen fu ngeen jëm nii?
Ñun de suñu benn ko.
Ah, maanaam yéen ngeen gis à chaque fois jàng yi ni muy toll ak Refane ni muy toll. À chaque fois jàng yi heure bi fekk dëkk dañ ko xum bëgg a neex. Nit ñi dem ak a dikk, mais tey mu fekk leen fii nii ngeen toog, amu ngeen dara lu ngeen def.
Waaw, gis nga, franchement parler moom séentoo woon nañu ko neneen daal, mais li wolof di wax, jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam, loolu rek moo waral lii. Mais daaw saa yi ñu ngi waaj naan déwén incha Allah mooy daax, mais boobu fekk na Yàlla préparé na li muy préparé. Gan goo xamante ne nii teg na ko suñu kaw te xamuñu kañ la fiy jógee, mais ñu ngi sàkku ñaan chaque jour daal, ñu ngi julli, ñu ngi ñaan gan gi mu ñu gane si nii muy coronavirus, ñu dem ba di ko fàttaliku ay ati ati at. Jàng yi moom amoon nañu mébét ren jii nii mu gën a neex, mais lii lépp Yàlla dogaloon na ko avant, kenn mënu ci dara.
Maanaam est-ce que yéen, est-ce que berndeel ngeen seen waa kër, est-ce que magal ngeen bés?
Waaw, def nañu bernde, magal nañu bés bi, defal nañu lépp lañu daan def.
Maanaam toog ngeen daal.
Toog nañu, bernde nañu, bégal suñuy gan.
Maanaam daal bés bi nu ngeen ko jàngate daal, nu ngeen ko jàngate?
Bés bi moom am na lépp daal, mais ambiance rek moo ci manqué daal. Waaw.
Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Jaajëf, ñu ngi leen di ziar te rafetlu seen liggéey, rafet na lool ak sa.
Goris Pape ca kaw ca kanam. Ca kaw ca kanam.
Ñu bëggoon a xam yéen jàngi Refane, à chaque fois ngeen gis Refane ni mu toll. Fii sax jàng yi nga xamante ne nii fii doon na fekk fees del. Tey ñu ngi nii gisuñu kenn ci mbedd bi, ñu bëggoon a xam loolu lan moo ko waral, nu ngeen di jàngate loolu yéen?
Waaw, loolu moom sant Yàlla bu baax, ndax loolu boo déggee li ko waral mooy feebar bi rek, ndax bésab Serigne Touba bi kenn ku ne da ko daan yàkkamti, waaye nag li fomm màggal yëpp moo fomm bi. Ñu sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla ñu teewaat ko ay déwéni déwén, ndax comme Yàlla loolu la dogal, dañ ko sant Yàlla bu baax. Yàlla mooy def la ko neex, ndax moom wax dëgg màggal bi macha Allah dañ ko doon préparé bu baax, waaye nag sant nañu Yàlla bu baax, ndax wax dëgg moom ni ñu ko daan defee defe nañu ko noonu, waaye nag xam nga dañoo am ay gan, loolu daal moom mooy.
Maanaam daal gan yi rek ñoo fi manqué.
Waaw, ñoo fi manqué moom.
Waaye daal berndeel ngeen.
Berndeel nañu ñëpp.
Waaw, kon ma daal magal ngeen
ñi ñëw moom màggal nañu bés bi bu baax a baax, sant nañu Yàlla bu baax, tey doon ci la ñu sant Yàlla Yàlla Ak jërëjëf.
Kon ñu ngi lay jaajëfal. Yow nga gis Refane ni mu magee ak jàng yi ni mu magee, nga xamante ni à chaque fois jàngi Refane fii day fees, ngay dem ak a dikk, ren bi nga gis gisoo kenn, loolu noo ko dundee?
Loolu moom ni ko dundee moom metti na trop moom, c'est parce que jàng yi daf doon neex, am ambiance, mais ren moom yaa ma gën a xam, mais Yàlla baax na.
Est-ce que yéen magal ngeen bés bi, est-ce que berndeel ngeen bés bi, magal ngeen ko, ndax bés bi moom bésu Sëriñ Tuubaa la?
Ah, bés bi moom macha Allah moom magal nañu ko, berne nañ, def nañ ba mu baax.
Ñu bëggoon a xam yow lii noo ko dundee, coronavirus bi nga xamante ni moom moo ñu tere Di dem ak a dikk. Waaw, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, ok.
Waaw, kon ñu ngi leen di
Maa ngi lay fay, sama boy, sama lépp.
Waaw, ñu bëggoon a xam yow ñoo jàngatee mbir mi nga xamante ne nii jàng yi à chaque fois, chaque at ñu ko doon magal Touba Refane bi nga xamante ne nii di dëkk bu mag a mag, nga xam ne ñi dañu jóge ay Touba Mbacké, ñi ay Dakar, lépp di ko magal ci. Tey bés bi ñëw, coronavirus bi ñëw yàqal ñu ko, tey noo ko dundee loolu?
Waaye ginnaaw Yàlla, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama sëriñ, sama wasila, sama lépp, Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru, di rakku Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni. Di sant waa Touba Refane bu baax, amaat mbégte ak kontaante bi ngeen ñu fekkee fi nga xamante ni mooy sunu fief, sunu lépp, muy Refane. Nga xam ne tey ñun amuñu fenn fu dul Refane, mënunoo am leneen lu gën leneen tamit tey lu dul Refane. Jàng yi nag en cas metti na, mettiwul, ndax boo xoolee si leen moom dogal bu am Yàlla sunu boroom la, te doomu aadama dafa war a nangu dogal. Te tey boo xoolee ñu ne magalu Kazu Rajab amul, magalu Daaru Muxti amul, nga xam ne tey jàngi Refane amul tamit, c'est normal, ndax tey lii fi xew nii muy mbas mi, ku ne la laal, ñëpp la metti. Ndax boo xoolee comme tey jeunes yi nga xamante ne ñoo ngi nekkoon Dakar di jóob affaire yooyu noonu, tey amatuñu temps ba. Moo tax tey mënunoo def leen lu di ñaan Yàlla sunu borom rek mu teggil ñu ko, teggil ñu balaa bii nii si barke borom Daaru.
Waaw, ñu bëggoon a xam yow bés bi nu ngeen ko magalee, ndax ma yéen a ngi ko magal, ndax ñu gis seen ay café fois ñu doon def, ren ñu def ko magal, ngeen ko magal bés bi.
Waaw, bés bi tey boo xoolee mën naa ne gan ñi rek ñoo ñëwul, mais wàcce nañu kaamil yi, jàng alxuraan yi. Tey bés bi ñoo ngi koy magal, bernde ya lépp moo ngi daw, gars yi ñoo ngi ne di defar café gi, affaire yooyu noonu. Fii daal lépp lu fi doon am am na fi. Mën naa ne nag regroupement rek moo amul, te président bi moo ko tere quoi, pour ñu jàppale ko, dooleel ko ngir xeexee ko coronavirus, ngir mu mën fee jóge. Loolu kese la, mais du leneen. Ñu ngi lay jaajëfal, di leen ñaanal bu baax seen site bi, lépp lu ngeen séentu ngeen am ko. Jaajëf, ok.
Waaw, kon bu ko defee ñu doxantu nag ànd ak sama caméra, ñu dem seeti ñi nga xamante ni
Ay ca mën naa ne waaw.
يا رب صل على الحبيب محمد والآل والأصحاب من
Salaamaaleykum mbokk internet rajo Sénégal, ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen caméraman yi Goris Pro, di nuyu téléspectateur yëpp, di nuyu waa yëpp, di rafetlu bu baax a baax seen acte bi ngeen def nii, ñëw fekk si ñu fi nga xam ne bés bi nga xam ne Magalu Tuuba Refane la. Ren Yàlla sunu borom moo ko dogale nii, doon na amee neneen noo xam ne Yàlla sunu borom du doon gën a taw feex daal. Ren nag nii la ko Yàlla sunu borom tuddee, nga xam ne moo amee ci réew mi di lëmbaaje réew mi, mooy mbas mi nga xam ne mooy corona di Covid 19. Yàlla sunu borom, Yàlla ko Yàlla tegi di jaay seen
Maanaam ñu gis yéen, yéen a ngi magal bés bi, maanaam tey lan moo manqué ci bés bi?
Waaw, bés bi daal li ci manqué, ni mu daa amee day mel ni amee tu, ndax fi mu ko daan defee ak ni mu daa amee yëpp, ren la gën a néew daal. Ndax li ko waral mooy Covid 19 bi, mbas mi. Ni mu daa amee nii doon na fekk ñu am ay juróomi mbanaay café, doon na fekk ñu am ko juróomi mbanaay café ba ci juróom, juróom benn, juróom ñaar, doon na fekk ñu am ay bari. Lii lépp doon foo xam ne day ala daw me daal. Bu ko defee nag, bu ñëwee ba fii nga xam ne Yàlla suñu borom nii la ko defee, dañuy bañ ñàkk am rek, moo tax ñu ñëw taxawaale. Waaw, dañu koy magal. Waaw, ñi gane si boo ñoo gane si bés bi taaru na. Di la jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm tamit. Yàlla li ngeen ci bëgg, Yàlla na ko Yàlla suñu borom àggale.
Maanaam yow ñu bëggoon a xam yow noo jàngatee bésab tey bi. Bésab tey bi doon na fekk rek ngay dugg ak génn. Tey mu fekk la fii nii, amoo leen noo gisee loolu?
Bésab tey bi daal mooy lu doy waar, looy bëgg a dee, yaa ma gën a xam. Ndax instant yi coronavirus bi moom mooy loolu, moo baare activité yëpp, yaa ma gën a xam. Ndax instant yi moom dëgg Refane instant yi da doon mbooloo mi mel nii, yaa ma gën a xam, te instant yi ay quelques nit ñi ñoo fi nekk, ndax mooy loolu, coronavirus bi moo ko waral.
Est-ce que yéen berndeel ngeen, est-ce que berndeel ngeen, magal ngeen bés?
Waaw, magal nañ bés bi comme ni ko daan magale, waaw.
Maanaam yéen lan ngeen jàng?
Ndax boo gisee magal Touba Refane, ñun dañuy gëm rek ne corona bi moo ko arrière, yaa ma gën a xam, ndax instant yi heure bi daal di daan fekk ñu nekk ci Touba nekk yooyu, mbedd yi fees dell, instant yi mooy loolu. Ay quelques nit rek, instant yi gisoo ngeen gan daal, da ngay bernde sa waa kër rek, mooy loolu.
Maanaam comme berndeel ngeen yéen, dara manqué ci yéen?
Non, dara manqué.
Gan yi rek ñoo ñi wàll si woon ñoo ko
Ñi wàll si rek ñoo ko manqué.
Waaw, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ñu ngi lay fay baax.
Ñu mën a xam yow nga gis Refane ni mu toll, ni mu mag, à chaque fois jàng yi mu bëri ay nit, tey nga gis noo ko jàngatee?
Waaw, auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Maa ngi sant ñëpp, di julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di nuyu waa population Refane bi yëpp. Te gis nga lii moom, boo gisee xam ne am na lu ko sabab, muy feebar bi nga xamante ni moo lambee àddina wërngal këpp, muy Covid 19, ñu gën koo xam ci coronavirus. Xam nga Yàlla daal lu mu def day doon loo xamante ni moo gën. Xëy na ñun mun nañoo ñàkk a xam ni mu demee, mais daa doon ne moo gën ci waa Refane ak ci àddina bi yëpp, moo tax mu def ko. Waaw, kon xam nga ne loolu moom sant Yàlla rek la, ak di ko dolli mu ñuy may, di ko sant mu ñuy may, di ko dolli mu ñuy may. Waaw, loolu daal la demee noonu, mais daal ñun sant Yàlla bu baax a baax daal, xam ne loolu ci ndogal Yàlla.
Comme yow chaque heure bi doon la fekk yow ngay solo di dem di dem ak Tey mu ngi la fekk ci café yi, chaque fois boo ko doon defar di ëpp ay man ay 5 man, tey ngeen defaree ko nii, berne bi ngeen, est-ce que berne bi kër yooyu noonu?
Waaw. Waaw, gis nga, xam nga ay dañu doon def ay 3 man ak 4, mais gis nga comme ni mu demee rek la, mais ñuy sant Yàlla bu baax, xam ne loolu moo gën, moo tax mu def ko. Mais gis nga ñuy nii def benn mën a nii di sol ci li baraada yi, di dugg ci kër yi di joxe, c'est-à-dire parce que xam daal ne ñun waa Colo ci ñun la ñu xam, xam ne ñoo xam ne ci loolu daal. Ren moo doonoon quatrième édition bi, muy édition 2020, moo tax ñu def ko rek, def ko comme jamono bi mu toll nii. Xam ne jamono moom instant yi ku doon def 10, instant yi ci juróom nga toll, moo tax ñu def ko mu yem rek, def ko comme ni ñu ko mën daal.
Maanaam yow loo jàngat ci affaire bi, loo
Waaw, man xam nga man moom instant yi su may toog nii ñu koy def, dama ciy am yëg-yëg saa su ne, ndax ba ñu koy def fee ne bari wuñu woon, ñu dem boo waa Colo gépp jàppale ci, daal di dikk ànd ak ñun, dooleel ñun, suñu mag ak suñu rak ak suñu yaay ak suñu papa, ñun ñëpp jàppale ci. Loolu bu ñu koy def dañuy gën di am yëg-yëg, di gën di am sawarte daal, di gis suñu mag ak ñëpp, waaw.
Yéen li ngeen doon def ci njàng yi, lan moo si manqué? Def ngeen lépp wala def ngeen dafa am benn?
Non, instant yi boo xam jamono bi, gis nga jamono bi ni mu toll la, moo tax instant yi boo doon def 10, instant yi juróom ngay def, ndax mbooloo mi ni mu doon toll toll, ndax ñu bëree bëri ñoo xam ne dañu ko doon teewe, Yàlla dogal na feebar bi moo leen gàllankoor fa ñu nekk ba mënuñoo ñëw, mais ñooñu am nañu yéene pour ñëw, ñu ngi leen di encouragé ñoom ñëpp daal, di xam ne incha Allah lépp dina baax. Li daal gën moo tax Yàlla suñu borom def daal.
ربي كريم واسع ويفضل ووسيلتي عبد لديه مفضل ضيقي وفقري قد أزالهما معا بالمصطفى.
Ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Ñu bëggoon a xam yow jàngi Refane yi loo si xam.
Waaw, jàngi Refane yi moom li ma si xam moom bëri na, ndax daaw heure saa yi mbedd mi fees na dell, foo sànni mbatt mu tàkk, waaye ren gis nga ni mu demee. Yàlla jaama jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam, gis nga ren ni mu demee. Di benn tiis rek muy Covid 19, coronavirus moo fi ñëw, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Def nañ li ñu war a def lépp, jàng nañu kaamir, waaw, jàng xasaayid, def lépp daal, ñaan Yàlla suñu boroom. Suñu boroom daal moo mën a moo dogal lépp.
Maanaam yéen est-ce que magal ngeen bés bi, est-ce que bés bi yéen a koy magal comme na ngeen ko doon magalee bu njëkk?
Waaw, bés bi moom ñu ngi koy magal, ñu ngi koy magal bu baax a baax, ndax li ñu doon def daaw yëpp, waaw, daanaka def nañ ko ren. Waaw, muy sëbi café, waaw, ci la ñu nekk nii, waaw, mooy.
Maanaam yow lan moo manqué si dëkk bi? Maanaam ñi doon gane si ñoo gane si wul, wala ak lan ñoo manqué si dëkk, wala lépp mat na?
Waaw, ambiance bi moom manqué na bu baax a baax a baax, ndax nii da doon fekk mbir mi foo sani mbatu mu tàkk, waaye ren lii la Yàlla dogal daal, ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Waaw, jëngaa ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay.
Waaw, ñu gisee yow jàngi Refane, nga gis ni muy tollu ak dëkk bi ni mu magee, nga xam ne chaque fois dëkk bi ni muy bëri ay nit, nga fekk ngay dem ak a dikk, ren mu fekk la fii nga taxaw, loolu noo ko jàngatee, noo ko dundee?
Waaw, sant Yàlla rek, nga xam ne moom Yàlla moom bu dogalee moom jaam daa war a nangu, ndax Jàngi Réfane moom ku ko xam moo xam ko ci magal lañ ko xam, mu def bu rëy bés ba foo wootee nit ñëpp ñëw. Xam nga ne daaw saa yi fii foo sani mbatu mu tag ambiance bi ak ren moom vraiment ça fait deux. Di ñaan Yàlla rek mbas mi di coronavirus Yàlla teggil ñu ko fi, bokku ne demal sa yitte.
Maanaam yow bés bii nii est-ce que magal ngeen ko, est-ce que toog ngeen seen biir kër yi comme na ngeen doon def?
Waaw, def nañ lan doon def, mais daanaka des na ndax ambiance amul, gisoo kenn, dangaa toog nekkal ko sa bopp. Di ñaan Yàlla daal mu tegal ñu lii coronavirus bi rek, bokk na delluwaat sa yitte, ndax Jàngi Réfane moom bés bu mag la. Kon bu defee nii tey ñu xam ne Yàlla ko dogal, ñun ñëpp ñu nangu dogal.
Waaw, kon Janga ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, di leen jaajëfal, di jaajëfal site bu mag bi di Goris Paparo, di leen ñaanal ca kaw ca kanam, li ngeen bëgg yéen a ko xam, Yàlla defal leen ko lu kawe seen jot. Wasalaam.
Waaw, ñu bëggoon a xam yow nga gis Réfane ni mu rëy ak jàngi Réfane ni mu rëy, magal gi di magal ak Serigne Touba nga xamante ne nii fii doon na fekk mu fees dell ren te gisoo fi kenn, maanaam loolu noo ko gisee, noo koy dundee?
Macha Allah, sëñ Mbaye, ñu ngi lay ziar baax, di la ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yow. Ba'da al-basmala wal hawqala wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Tabarakallahu, ñu ngi sant Yàlla, di julli ci ab yonentam, di jaajëfal Xaadimu Rasul sallallahu alayhi wa sallam, di la jaajëfal ci taxawaay yi ngeen di taxaw ci Touba Refane. Macha Allah, buñ demee ba jamono Yàlla wàcce ab nettoom ci ay jullitam, duñ def lu dul dem nattu bi te Yàlla dogal ko mu neex nu, mu ànd ci ak moom, mu wàcce la ci àddina bi mu fees ko del, waaye daj ko boo daj fépp. Fa tabaarakallaahu, doon loo xam ne borom bi tabaaraka wa taala moo ko wàcce ci ay jaamam, mu di ab nattu, ñu nangu ko di ñaan Yàlla mu jële ko fi. Sabab boobu nag moo tax taadimu Touba Refane, muy màggalu Touba Refane, nañ ko doon amale amewul. Waaye fa tabaarakallaahu, Yàlla def na nga xam ne noonu lañ ko doon amale ci zahir, baatin bi tey gën a yaatu. Ndax buñ la waxee limbu kaamil yi nga xam ne moom lañ fi jàng, xëy na dana la bett trop, ndax yaatu na trop, manuma la koo tenkal fii ma toll nag. Waaye bu doon da ngeen a jóg fekk si ma kër ga, danaa leen wax limbu kaamil yi ñaata la toll.
وإلى يا بر يا كريم جاع وعن شكرك لا أريم منسجزبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين فكنت مصوبا إليك منك بك عليك ورديت عنك مفودا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك. جدت لي اليوم بخير منني وقلت لي إلى اتباع سنني من بعد ما قدمت داء ناسي يدخلني في سرك الأناس واكدت بالأمداء والإقراء أسد في تالك والإقراء وفي تعلم وفي تعليمي وفي سؤال بأدى المعلوم فقلت سا شكر وسا توسلي بالمصطفى في عين رسلي وببنيه وبناتهما ليصفوا في سريعا أجمع. يا بر يا غفور يا عليم إني أمر تائب مليم. يا بر يا رحمن يا وكيل إني كسول نائم أقول يا مالكي يا خالق الأنام أمت ويا قلب.
ملوك أنت يا معين ليغفرن واغفر لوالدي وللجميع ولنقبل سعيا. يسر لنا جميع ما ينفعنا وكفنا جميع ما يضرنا. يسر لنا جميع ما قد نسرا فضلا وجملة الورى لسقرا. يا بر يا عدل يا جليل يا مجيب أنت ولي الناس.
Eyo, Goris Paporo Goris Paporo yangi ganje.